Nekk aay bi koy saxal mooy ci Alxuraan. Dégg nga rek, ndax da ngeen ko bëgg a yemale ki gëm Yàlla ak ki gëm ni dund am na waaye dee dekki moom. Ba noppi wa jaahada, mu jihaad fi sabilillah. Jihaad ci yoonu Yàlla nag, bu leen jàpp ne rek mooy gàddu jihaad xeex booboo ci gën a tuuti. Wallaay, bi ci gën a rëy mooy ñu jihaad ak sunu bakkan yii nga xam ni lu ñu dugg mën ci doon ak seytaane iblis. Dégg nga rek, Yàlla àdduna bi mu ñu fi wàccee daf ñoo booleeg ñeenti yëf, te bu ñu yàqulee àdduna rek moo ñu yàqal, muy nafs, seytaan, bànneex bi ñu Yàlla booleel ak àdduna, ñu koy tënkee nashadu. Yàlla boobu ñu wàccee fii, ñeenti yii la ñu booleel. Mag ñi ñu fi jiitu woon nag, bañ leen di naw, fu ñu leen tudde ñu fottasu, dañoo fexee góorgóorlu ba not ñeent yi. Waaye nee naa leen ba tey toog fi naan mag sàngam, mag sàngam, la mu am, la mu am. Est-ce que bu ñu deewee ñun loolu lañ ñuy laaj? Mag yi ñu baax la, loolu lañ ñuy laaj? Déedéet, ñun lu ñu baax la moom lañ ñuy laaj. Yàlla yoonam newul ci lu ñu baax la, lu mag ñi baax la de. Mag ñi ñoom la ñu baax la, ñoom lañ koy laaj. Ñun li ñu baax la, ñun la ñu koy laaj. Nañu fexee baax la bu ñu demee ci kanam Yàlla, Yàlla gërëm ñu ba ñu jéppi. Nañu bàyyi caaxaan yi te tappale, bàyyi tappale yi baax na. Kon kaman amana billahi wal yawmil axir wa jahada fi sabilillah, ndax dinañu yem? Yàlla ni déedéet, laa yastawuna inda Allah. Bu dee inda naas nag wóoruma, waaye inda Allah laa wax. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du fay, laa yahdi, du gindi, du jubal alxawma, ay nit, azzalimina, yoo xam ne ay yéeféer lañu dëkk di tooñ. Alladina, naka gaa ñi nga xam ne amanu, dañoo gëmoon, wa hajaru. Mu ngi wàcc ci keroog di wax ak di dellooy ak yey. Nazalat radda ala man qaala zalika wa huwa al Abbas aw xayri. Yàlla ngi wax ak fii ñi nga xam ne dañuy wax ji ñi mu concerné mooy Abbas ak ña taxoon aay bi wàcc, mooy li ma doon wax léegi. Yàlla nag mu ngi xam le ni aay bi ñëpp lay waxal, ñëpp lay waxal. Al ibratu bi umumi lafz. Alladina, naka ñi nga xam ne amanu, gëm nanu, wa hajaru, ñu gàddaaye Makka jëm Medina, wa jaahadu, ñu jihaad fi sabilillahi bi amwalihim, ñu def ko seen alal, wa anfusihim, tay la seeni bakkan. Ñooñu de a'zamu darajatan, way màgg ji ay daraja lañu, indallahi, ca Yàlla, te mooy ay aljanna. Ulaayika, ñooñu, hum, ñoom ak ñu mel ni ñoom, alfaizuuna, ñooy way texe de. Yubashiruhum, dinañu leen bégal, dina leen bégal rabbuhum, seen borom, bi rahmatin, ci yërmande, minhu, bàyyi ko ci moom, wa ridwaan, ak ngërmande, wa jannatin, ak ay tool, lahum, ñeel leen, muy ay aljanna. Ah kay, ay jardin yoo xam ne ci biir aljanna di koy firee jannaat, dañ koy jamoo di ko jamoo, waaye fenn lañ koy firee Baqara ba suratu Muhammad ci lañ koy soog a firee jannatin jannaat. Yàlla day wax aljanna yi rek, du wax aljanna yi aljanna yi lan la. Waaye bu ñu demee suratu Muhammad mu wax ñu nag, mu wax ñu xeet ñeenti aljanna yi yan aljanna la. Moo tax mu ne wa jannatin, ak ay aljanna yoo xam ne lahum, ñeel na leen, fiihaa, nekk na ci aljanna ya, naimun, xéewal, muqiimun, bari aji sax de, xaalidina, ñuy nattale seenu béel, fiihaa, ca aljanna, abadan, faw. Inna laa, naka Yàlla, indahu, nekk na ca moom, ajrun, fay, azimun, bari aji màgg de. Yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxizu abaakum wa ixwaanakum awliyaa. Mu ngi wàcc ci ñi nga xam ne dañoo lankoon bañ a gàddaay ngir alal dañoo am bàyyi ko Makka, wala doom ya ñoo am, wala soxna ya ñoo am. La ma doon wax démb naan seen doom yeeg seen jabar yeeg seen alal yi fitna la. Ndax nee naa la am na ñoo xam ni bi ñu ne Yonent bi gàddaay na ba ñu takk seeni bagage, dañoo jóg seeni doom jooy, ñu tekkiwaat bagage yi, ñoom mënuñoo dem ndax njaboot gi. Am ñoo xam ne seen tool ya, tool yi tàndarma yi nga xam ne ay millions la, moom la ñu geesu daan ni ah, tool yi toll na ci meññat, su ma ko fi bàyyee day yàqu, keneen da koy jël toog. Am ñoo xam ne soxna ya, moom la Alxuraan di wax fii, moom la Yàlla ni, moom la borom téere bi ni Nazala fi man taraka al hijra li ajli ahlihi wa tijaratihi. Moom la Yàlla ni: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, jàng Alquran di ko attewoo, laa tattaxisu, bu leen di jàppe mukk, abaakum, seen baay, wa ixwaanakum, ak seen mbokk yi, awliya, ay xaritu méngoo. In istahabbu, bu ngeen tànnee. Baat bi nag buñ ko firee luxatan, bëgg lay firi. In istahabbu, bu ngeen bëggee. Waaye su ma dee firi maanaa bëgg nga dégg, tànn la Yàlla bëgg wax, te di nga ko xam léegi. Li may bëgg wax ci kanam, di nga xam ne maanaa bi moo mën a jóg. In istahabbu, bu ngeen tànnee, al kufra, ak kéefër, bu ngeen tànnalee seen bopp weddi, bàyyi fi ngëm, alal iman, ci ngëm, bu ngeen ko tànnee. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, laa tattaxisu, bu leen jàpp, abaakum, seen baay, wa ixwaanakum, ak seen mbokk yi, awliyaa yi, ay xarit méngoo. In istahabbu, ndeem tànn ngeen, al kufra, kéefër, alal iman. Yàlla ne wa man yatawallahum, képp koo xam ne méngoo nañu la, minkum, ci yéen, fa ulaayka, gaañooñu, hum, ñoom, azalimun. Dina firiwaat wa man yatawallahum minhum, képp ku ñu méngoo ci ñoom nga bokk. Dina firiwaat ni képp koo xam ne xoole nga ba fexe bokk ci ñoom, fa ulaayka hum zalimun. Dina firi ñaari maanaa yëpp. La Alquran waxoon ni képp, la al hadis waxoon ni képp kuy nuru nuru lu aw nit, ca ñoom nga bokk. Dina firi maanaa boobu. Waaye dina firi wa man yatawalla hum, képp koo xam ne méngoo nañu leen, minkum, ci ñoom, fa ulaayka hum zalimun. Dina firi wa man yatawalla hum minhum, minkum. Ñaari maanaa yëpp mën na ko firi. Dégg nga? Mu ni xul, wax leen, in kaana, loolu topp de. Xul, wax leen, in kaana, bu nekkee, abaakum, seen baay yooyu, wa abnaakum, ak seen doom yi, wa ixwaanukum, ak seen mbokku jegeñaale yi, wa azwaajukum, ak seen soxna yi, wa asiratukum, ak seen famille yi, wa amwaalukum, wa amwaalun, ak alal yi nga xam ne ixtaraftumuha, yéen a ko faggu, wa tijaratun, ak commerce gi nga xam ne tax saw na ragal ngeen kasaadaha, ak lambam, wa masakinu, ak dëkkuwaay yi nga xam ne tardawnaha, yéen a ko tànn def ko dëkkuwaay, ahabbu ilaykum, bu fekkee loolu ngeen gën a sopp, mina laay, ci Yàlla, wa rasulihi, wa jihaadin fi sabilihi, fa tarabbasu. Loolu mooy jawaab bi. Loolooy jawaab bi. Xul, wax leen, in kaana, bu nekkee, abaaukum, seen baay yi, wa abnaukum, ak seen doom yi, wa ixwaanukum, ak seen mbokk yi, wa azwaajukum, ak seen soxna yi, wa asiratukum, ak seen famille yi, wa amwaalun, ak alal yooyu, ixtaraftumuha, yéen a ko faggu de, wa tijaaratun, ak commerce bi nga xam ne tax saw na ragal ngeen kasaadaha, ak lambam, wa masakinu, ak dëkkuwaay yi nga xam ni tardawnaha, yéen a ko tànn, ahabba ilaykum, bu fekkee ni looloo gën a sopp ci yéen, mina laay, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam, wa jihaadin, ak jihaad, fi sabili, ci yoonam wi, fa tarabbasu, négandiku leen, muñandiku leen, hatta yaatiya, ba mu dikkee, Allahu Yàlla, bi amri yi, ci ndigal la, te mooy tëkkoom ga. Wallaahu Yàlla laa yahdi, di jubal mukk, alxawma, ay nit, alfasiqiina, ay génn topp lañu. Maa ngi suru Tawba, aaya 24. Laqad nasarakum, ca dëgg-dëgg dimbali woon na leen Allahu Yàlla, fi mawatina, ci ay barab, kasiratin, yu baree baree bari, wa yawma Hunaynin. Yàlla nag léegi mu ngi fàttali jullit ñi len nag ci ay amaakin yoo xam ni bu fa ñëwul woon dara du baax. Hunayn xur la woo xam ne diggante Makka ak Taayif la ne. Ba ñuy xeex ak giiru Hawazin. Giiru Hawazin lañ fa doon xeexal. Weeru Sawaal la ca juróom-ñetteelu at ma ca gàddaay ga. Keroog am nañu mbooloo mu takk naw mbooloo mi ba yaakaar ni gaañ yi mën nañu ñëw dal seen kaw jàll. Yàlla seetaan. Waaye ba mbir ma mujjee bëggee ñaaw, bu ca dugalul woon loxoom rek musiba. Moo tax Yàlla ni fàttaliku leen loolu. Dégg nga de? Ba leen seen mbooloo ma yéeme. Laqad nasarakum, laqad ca dëgg-dëgg, billaahi nasarakum, dimbali na leen Allahu Yàlla, fi mawaatina, ci ay barab, kasiratin, yu baree bari. Wa fàttaliku leen yawma Hunaynin, Bisu Hunayni ba de, iz ajabakum, ba mu leen yéeme, kasratukum, seen bari ga, falam tughni, mujjul jëriñ, ankum, ci yéen, shay'an, dara. Seen mbooloo ma la muy bari bari mujju leen a jëriñ. Ba tax na wa daaxat, mu mujjee xat sax, aleykum, ci yéen, al ardu, suuf, bi maa rahubat, ak li muy yaatu yaatu yëpp, wallaytu suma wallaytum, ànd ak yéen booba ngeen du mooyu daw, mudbiriina, di aji wane ginnaaw. Dégg nga? Xam nga ni suuf si ni mu yaatoo, bu demee ba xat ci yow, mbir ma metti na.
Wala
Yàlla nee na seen mbooloo mi li muy bari bari bari, dama leen seetaan bi leen gaa yi togalee, dem na ba pàkk yi ngeen doon xeexe mujj naa xat de. Te nee naa la démb fii, Yàlla kum faral rek nga gañe, waaye bu ci jàppul, wallahi foo mën a jaar, foo mën a jaar ci ay daw ngay mujj. Yàlla ni Yàlla jàppale, Yàlla ni Yàlla jàppale. Nga Alxuraan, Oustaz, léeg-léeg moo am ay xeeti tamle yuñ ciy jàng, waaye gis nga boo seetantalee fi nga toog, di nga xam ni Alxuraan da koy waajal. Moom rek mën a defar sunu àdduna, parce que di nga xam ne situation boo toll baaxle, am na ku ci toll woon yàqule. Sana sax foo toll baaxle, am na ku fa toll yàqule. Yàlla léeg-léeg mu seetaan waayam ba nga yaakaar ne Yàlla moom xanaa existé tul. Loolu dal na gaa yi óot. Ñu naan ñun bu fekkoon ni diine ji ñu yor dëgg la, ñun du ñu ñëw ba fii gaa yi di ñu gañe. Ñun ñooy julli, ñooy woor, ñooy joxe asaka, ñooy sarxe, Yàlla indi ñu ba fii bëgg ñu rey. Mbir mi du ay julleek woor, dalay nattu sa pas-pasu ngëm fu mu toll. Alif lam mim, ahasiba naasu an yutraku wa hum yaqulun. Da ngeen yaakaar ne dañ leen di bind rek bàyyi leen fi, kenn du leen nattu. Déedéet, kon duñu xam li ngeen mëne. Bu fekkoon bis bu ne dañ leen di seetaan rek, sa pas-pasu ngëm Yàlla duñu xam fu mu toll ci Yàlla. Léeg-léeg yi ngay commerce, affaire yi dëgër lool, affaire yi xaw a metti lool, affaire yi xaw a metti lool, nga naan man lu ma def Yàlla, Yàlla def la dara. Day natt foo toll, pas-pas bi lay xool fu mu toll. Loolu rek la de, loolu rek la de lañ ciy jànge, tabaarakallah. Kon nañu fàttali ko bisu Hunayn. Nee naa la xur la woo xam ni mu ngi diggante Makka ak Taayif, ba ñuy jàmmarloo giiru Hawazin, yoroon mbooloo mu bari lool. Mbooloo moomu nag moo yóbbi woon jullit ñi ba ñu dem ba tàmbalee naagu, yaakaar ni mën nañoo gañe gaañi ci ay minute. Yàlla daal di leen di seetaan, ndax nee nañ toll woon nañ ci 12,000, 12,000. Te keroog Badar 313 la ñu woon. Xam nga kon fii mbooloo mi bari na, waaye Yàlla day jàngale ni mbooloo mi du mooy gañe. Waaw oustaz, 313 bu gañee 1000, kooku loxol Yàlla ci dugg. Léegi nag Yàlla da leen di wan ni bi ngeen amee lim bu néew ngeen gañe, tey ngeen toll fii di baj baj, dama leen di seetaan ngeen xool ba xam yéenay gañe wala man maay gañe.
Junni yi ami fas.
Waaw.
Ami doole, ami arme.
Lépp.
Dajante 300.
Te yow dara mataloo.
Amul arme.
Yàlla ni walam taqtuluhum walakin Allaha qatlahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama wa li yabliya almuminina minhu balaan. Yàlla ku mën boppam la de. Su ko defee ñuy ndokkal sunu sëriñ, sunu wayjur, mu ngi noonu dugg ci jotaay bi, tabarakallahu, Oustaz Babacar Ndiaye. Ñu ngi koy wàccee wàcc waayam, tabarakallahu, di ko wax ni bàyyi jotaay bi sa jotaay la. Yéen dañuy jéem a wuutu rek, tabarakallahu, donte lottu nañ ci. Ñu ngi lay dalal bu baax, macha Allah, Ndiaye. Ñu ngi lay ziyaara, bismillah, bismillah. Ñu ngi lay ziyaara bu baax, Ndiaye.
Moo tax Yàlla ni kon fàttaliku leen bisu Hunayn, ba seen mbooloo ma baree ba egg ci lool. Nee nañu jullit ñi eggoon nañ ci 12,000. Yéeféer yi toll woon ci 4000, 4000. Yàlla ni falam tuxni, mujjul jëriñ, ankum, ci yéen, say an dara seen mbooloo. Wa daaxat, jëm na ba mujjee xat, aleykum, ci yéen, al ardu, suuf, bi maa rahubat, ànd ak li muy yaatu yaatu lépp nag. Summa wallaytum, topp ngeen dëddu daw, mudbiriina, di way wane ginnaaw, mooy ay munhazimiina, di ñu ñu dàq. Dégg nga de, summa anzala, topp mu wàccee gannaaw ga, dégg nga, Allahu Yàlla, sakinatahu, dalam ga, ala rasulihi, ci yonent Yàlla Muhammad, wa alal muminina, mu wàccee ko ci jullit ñi de. Wa anzala, mu wàccee, junuudan, ay soldaar yooyu, lam tarawha, gisu leen leen yéen, te yooyooy malaaka ya. Kon dégg nga, Hunayn malaaka yaat wàcce nañu. Wa azaba, mu duma, alladina nga xam ne kafaru, weddi woon nañu, mooy ñenn ñu ñu rey leen, ñenn ñu jàpp leen. Wa dalika, loolu, jazaa'ul kaafiriin, jazaa'ul kaafiriina wala kaafiriina, mooy fay ñi nga xam dañoo weddi Yàlla, lank weddi yonent yi. Summa yatuubu, topp mu nangu tuub gannaaw ga, Allahu Yàlla, min ba'di dalika, ginnaaw ba ngeen jaaree foofu de, ala man yasaaw, ci ñu ko soob, te mooy mu orienté leen ñu gëm Yàlla. Wallahu Yàlla, gafurun, aji jéggal la mu leen, rahimun, aji yërëm la mu leen de. Suratu Tawba, ay 27. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, innamal musrikuuna, xam leen ni bés nekk tey defkatu bàkkaar yooyu di ay yéeféer, najisun, ay sobe lanu de. Fala taqrabu, bu ñu jegeeti, waxuñu bu ñu laal de, waxuñu bu ñu dugg de, bu ñu jegeeti almasjid al haram, jàkka jooju ñu ormal, mooy bu ñu fa dugg ci mukk, baada amihim haza, ginnaaw seen at mii de atum juróom-ñeent ca gàddaay. Lu ci dul noonu ñu jégalu ko, Yàlla jégalu leen ko. Yàlla jégalu ñuy juum te nangul ñu lu ñuy jéem. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.